الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi arrahmani irrahim. La in shakartum la azidannakum. Li shukrillahi jalla daa alxadimu jamica almuslimina wa za yaduumu. Ahibatahu daa lishukri yaqfu bihi asara annabiyi huwa alfahimu. Nujibu dacwata shukru almazaaya yaquudu lana shakuru lahu nacimu. Shakarna Allaha fi yawmin dacaana li shukrin fiihi qaa'iduna alcazimu. Kama axlastum alacmaala fiihi fa bilixlaasi bacda alyawmi quumu. Rabixtum fiihi bilixsaani duumu. Ala alixsaani yaa qawmi istaqiimu. Tawajjahtum ila alxayraati fiihi wa dalika ma bihi amara alxadiimu. Mada alyawmu alcazimu fama stafadtum min alyawmi alcazimi wa ma alfuhuumu. Laqad sacida allazi izdaada ittisaafan bi awsaafi alladina hum annujuumu. Laqad sacida allazi izdaada ittisaafan bi awsaafi alladina hum annujuumu. Adiimu bacdahu ikraama dayfin ataakum yukrimu dayfa alkariimu. Zaciimukum alxalifatu qad dacaakum ila alqur'aani qaari'uhu yaquumu. Yulaazimuhu saciidu falaa tamallu min alqur'aani anzalahu alcaliimu. Dacaakum littilaawati laazimuuha fa bilqur'aani yaktamilu alxakiimu. Najaaxu alqaari'i almustacmili almustaqiimi bifadli maalikuhi yaduumu. Najaxtum zaadakum da'ban najaaxan wa fawzan man lahu alcarshu alcaziimu. Kafaakum bilxadiimi llahu maa qad xashiitum xabaza alabdu alxadiimu. Mahabbatu rabbihi awlathu xayran kasiiran qalbuhu qalbun saliimun. Bi qalami shaa'ir Abdul Qadir Siis. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqil Mbakki, xalifati Cheikh al Xadim, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala dolli ko wér gi yaram te defal ko fan wu gudd wu ànd ak tawfiq ak taysiir, ba mboolem naal yi nga xam ne mi ngi koy naalal lislaam ak jullit ñi, yéene ci jaamu suñ borom tabaaraka wa taala ak liggéeyal lislaam, suñ borom tabaaraka wa taala defal ko ci lu kawe njortam ba lépp sotti ci loxoom tan ànd koog moom. Niki noonu tamit di nuyu ak a ziyaar mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim gi yépp, di leen ndokkeel ñoom ñépp ci bis bu màgg bi nga xam ni ci leen bàyyi ko, muy bisu 18 ci weeru safar, jotoon ci ndigal lu jóge ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Di sant suñ borom tabaaraka wa taala mi ñu defal tawfiix ba ndigal loolee ñu jëf ca suñ kem kàttan. Lépp luñ ca jëf, Yàlla na ko suñ borom tabaaraka wa taala nungu. Lépp luñ ca yéene woon it te Yàlla dogalul ñu jëf ko, Yàlla na ko suñ borom tabaaraka wa taala boole ca yéene yi nga xam ni nii day mel ni mooy kawe sax jëf. Ba loolu jàllee, mbokk yi, ñuy nuyu tamit di ziyaar mboolem kilifay diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxaw diine ji, ànd kook seenu njaboot. Ñu leen di ñaanal ñoom it suñ borom tabaaraka wa taala dolli leen tawféex ba kenn ku nekk ci ñoom lim yéene ci diine ji, suñ borom tabaaraka wa taala defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu niki noonu ak a ziyaare mboolem mbokki jullit yi nga xam ni ñi ngi bokk ak ñoom réew mi, ñuy sàmm xaq suñ borom tabaaraka wa taala ci ñun, ñu nit ñuy sàmm suñ xaq suñ borom tabaaraka wa taala ci ñoom. Di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala ànd bu rafet boobu, Yàlla na ko suñ borom tabaaraka wa taala saxal abadan. Mbokk yi, kon ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, niñ leen ko waxee rek, ñi ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne nii ci lan bàyyi ko, muy bisub màggal gi. Ñu indi nag tey ji genn xasida goo xam ni dañ ciy def rek am njàngat ci màggal gi. Xam nga suñ borom tabaaraka wa taala dafay wax ci alquran ni la in shakartum la azidannakum. Suñu borom nee na su ngeen santee rek ma dolli. Te bis boobu kat bis la boo xam ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu da ci woo mboolem jullit ñi, mboolem ay soppeem, mboolem ñi nga xam ni mbégteem seen mbégte la, Ngir ñu santale ko suñ borom tabaaraka wa taala ci bis boobu. Ci loolu nag laa jël genn xasida goo xam ni maa ngi ko tënk ci xaraf yi baat yi nga xam ni dafa bokk ci lenn ci ab aaya ci alquran, suñ borom di ci xamle ni jamono buñ santee rek dina dolli. Ma ni daa woote na, daa woona alxadimu Cheikh Ahmadul Xadim jamia al muslimina, mboolem jullit ñi, li shukrillaahi, jëm ci sant Yàlla, jàlla màgg na moom Yàlla, wa zaata wooteem bii kat yaduumu luy sax lay doon. Mani moom Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu dafa woo mboolem jullit ñi, ndax dafa wax ni képp koo xam ni mbégteem sa mbégte la, mi ngi lay digal bis boobu bu dikkee loo man nang ko ci def nga santale ko suñ borom tabaaraka wa taala ci bis bi. Te kat moom mbégteem du doon mbégteem lu dul ab jullit, ndax moom lam wax rek: man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayri rabbin yuxsinu. Nee na ñi nga xam ni ñoom la def ay soppe mooy ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla, wommatu ci ay santaaneem tey rafetal wommatu ga. Ma ni kon bis la boo xam ni Cheikh Ahmadul Xadim dafa woo mboolem jullit ñi ngir ñu santale ko ci Yàlla. Loolu nag luy sax lay doon, maanaam doonul loo xam ni cant googu dañ ko war a jàppe muy loo xam ni bis bu nekk ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, def ko muy sun sas woo xam ni du booy. Ma ni moom Cheikh Ahmadul Xadim daa woona ahibatahu, ay soppeem, li shukri, jëm ci sant Yàlla. Yàq fu ma ngay xeñtu nag bii ci ca cant googu asara nabii, jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa moom Cheikh Ahmadul Xadim daal alfahimu, mooy ka am ak dégg-dégg dëgg. Waaw, mooy ki nga xam ne dégg-déggam dégg-dégg bu kawe la, ku am dégg-dégg la. Mani bis boobu bis la boo xam ni moom Cheikh Ahmadul Xadim daf ci woo jullit ñépp, woo ci mbooleem ñi nga xam ni mbégteem seen mbégte la ci ñu santale ko suñ borom tabaaraka wa taala. Ma ni loolu nag ma ngi cay xeeñtu jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom tabaaraka wa taala xamalee ni ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar, bi ko suñ borom xamalee ni ko jéggal na ko li jiitu ci ay bàkkaaram ak li mujj, dafa doon taxaw guddi di julli ba ay tànkam di neewi. Te loolu kat moom dégg ko bariwut, maanaam dégg nañ ku taxaw fanaanee julli guddi, waaye nag ku fanaanee taxaw di dundal guddi ci ay taxawaay yu yàgg ba tax say tànk di niwi, loolu moom bariwul kun ko déggal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ginnaaw bi ko suñ borom tabaaraka wa taala jéggalee li jiitu ci bàkkaaram ak ci lim ak la mujj, matal ay xéewal ca moom, matal ay xéewalam ca moom, dafa daan taxaw di julli ba ay tànkam di néew yi. Ñu ni ko soxna Aysa ni ko ndax da ngay def li yow ki Yàlla yónni te sa borom jéggal na la li njëkk ci say bàkkaar ak li mujj? Mu ni ko ndax du ma nekk di ab jaam boo xam ni damay sant. Kon nag cant gi nga xam ne Cheikhul Khadim woote na ko, ma ngi cay xeeñtu jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni nu jiibu ñun nag dinañ wuyu ak daawata wooteb Cheikhul Khadim bii, ndax ashukuru sant Yàlla yaqulu dafay wommat lanaa ñeel ñu almazaya may suñu borom. Ashakuru kii sant Yàlla daal lahu kooku na xam ni am na ñeel na ko naimu xéewal gu rëy fa suñu borom tabaaraka wa taala. Ma ni wooteem bii nga xam ne nag moom Cheikhul Khadim moo ko woote, woote jëm ci sant Yàlla, ma ni woote la boo xam ni ñun ñim woo jëm ci lu mel noone dañuy jug wuy ji ko, ndax kat képp koo xam ni yaa ngi sant suñ borom tabaaraka wa taala, xamal ni suñ borom tabaaraka wa taala dencal na la xéewal yu rëy fa moom. Ma ni chakar na Allah, ñun nag sant nañ Yàlla fii yawmin ci bis boo xam ni daanaa woo nañu li shukrin jëm ci sant Yàlla fii ca bis boobee qaiduna al azimu, kooku nga xam ni mooy suñu kilifa gi nga xam ni moo ñuy wommat jëm ci suñ borom tabaaraka wa taala, suñ kilifa gu mag gu mag googu, suñ kilifa gu mat kilifa googu di Cheikhul Khadim moo ñu woo jëm ci ñu war a sant suñ borom tabaaraka wa taala ci bis boobu. Kon nag bis la boo xam ni sant nañ ca suñ borom tabaaraka wa taala suñ kem kàttan. Ma ni kon nag kama axlastum, ni ki nga xam ni sellal ngeen fii ci bis boobu al amaala seeni jëf, fa bil ixlaasi ci ak sellal baadal yow mi ginnaaw bisu bii di bisu màggal gi, xuumu na ngeen taxaw temm ci lépp lu ngeen di defati ngeen koy sellal. Ma ni bis la boo xam ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dañoo woo ci ñu sant ci Yàlla, waaye kenn ku ne ci ñun Farlu na ci jéem a sellal jëfam kem kàttanam ci bis boobu. Ma ni nag noonu ñu ko defee ci bis boobu, kenn ku ci nekk yaa ngay dàkk lépp loo xam ni yaakaar nga ni bëgg-bëggub Cheikhul Xadim la, nga koy def ci dimbali koo mën a dimbali ci sa wërsëg, jox ko lum paase dem ca màggal ga, teeru gan ñi, dalal leen, berndeel leen. Loolu lépp ma ni ay jëf la yoo xam ni nan ko jëfe ci sellal, sàmmonte ca ak lépp loo xam ni bëgg-bëggub Cheikhul Xadim la. Nan fexe ba bu bis bi jàllee tamit loolu ñu bañ a yaakaar ni ci bis boobu rek la war a yem, waaye nan xam ni dafa war a doon loo xam ni dafa war a wéy. Ma ni rabixtum tonowu ngeen fii ci bis boobu bil ixsaani ci seenu rafetal, duumu kon na ngeen sax alal ixsaani ci rafetal googu. Yaa qawmi yéen samaw nit, istaqimu na ngeen jub. Ma ni bis la boo xam ni moom bisu màggal gi kenn ku ne ci ñun rek lépp loo xam ni nii rek man na ko ci ak rafetal jëm ci ay mbokki jullitam, ay dëkkandoom, ay mbokki taalubeem, ay àndandoom, def na ca kem kàttanam. Ma ni loolu nag doonut loo xam ni dafa war a yem rek ci bisu màggal gi, waaye dafa war a continuer. Kon kenn ku nekk ci ñun tànki njub yooyu na fexe ba sax ca bañ ko wàccati ba mukk. Ma ni tawajjahtum jublu ngeen fii ci bis boobu ilal xayraati jëm ci mboolem yiw yi. Wa zalika loolu nag maa mooy la nga xam ni amara bii moom la digle alxadimu cheikhul xadim. Ma ni kenn ku ne ci ñun bis boobu daf doon njëkkalante aw yiw. Boroom kër gi ci këram da daan toog ay soxnaam, ay njabootam di dukki dukki di ko doxal ay sarwisam. Waaye tey jii kër goo dem ci bisu màggal gi da ngay gis ni ka nga xam ni mooy kilifa kër ga mooy jiitu ci lépp loo xamante ni nii luñ war a liggéeyal gan ñi la. Ma ni loolu nag jikko la joo xam ni dafa bokk ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta ànd ak saxaaba yi ñu nekk ci benn yitte muy liggéey bu ñu war a liggéey lu dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jug ànd ko ak ñoom. Ñi ngi nettali boobu mu amee ñu mu àndal ci saxaaba yi, ñu dem ba gàtt bi ñu yoroon ñu war koo soxla, am ku wax ci ñoom ni maa koy lottal, kenn ka wax ni maa koy fees, kenn ka ni maa koy togg. Sallallahu alayhi wa sallam ni moom it mooy dem taxani mat. Kon loolu ñu jàng ci bis bi nga xam ni kenn ku ci nekk ak loo am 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 daraja ak loo doon doon kilifa, xam nga ni gani Sëriñ Tuubaa ñoo la dikkal, nga jug di leen taxaw, di leen berndeel, di leen toppatoo. Ma ni loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni ay njàngat la yoo xam ni dañ ko war a jële ci màggal gi, xam ni daal nit ki ak fu sa daraja man di egg rek, wàcce sa bopp ba ànd ak nit ñi jariñante ak ñoom farata la. Ma ni mada wéy na nag, mada paase na al yawmul azimu, bis bu màgg boobu di bisu màggal gi. Fa mastafattum, waaye nag ana lan ngeen jariñoo minal yawmil azimi ci bis bu màgg boobu, wa mal fuhumu ak ana lan mooy dégg-dégg yi nga xam ni jële ngeen ko ci màggal gi. Màggal gi moom wéy na, waaye nag wërta wéy rek dem noonu te jàngewuñ ci dara. War na am luñ ci jariñoo, war na am luñ ci mën a jële ci ay dégg-dégg ak i njàngat. Maa ni laqad saida texe na allazi ki nga xam ni isdaada dafa dolleeku ginnaaw màggal gi ittisaafan gën a melowoo bi awsaafi alladina ci melokaanu gaa yi nga xam ni hum ñoom an nujuumu ñooy biddiw ya, te ñooñu ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam nee na asxaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum muhtadaytum. Ma ni ki texe daal mooy ki nga xam ni bi bisu màggal gi jàllee dafa dolleeku ak gën a jël ci melokaani ñi nga xamante ni nii ñooy tànneef yi nga xam ni ñoom ñooy biddiw yi nga xam ni ci ñoom la ñuy niitoo ci diine. Mu gis ni kat bis bi kenn ci ñooñu muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ci jaayante woon ak suñ borom tabaaraka wa taala, mu jox ko liggéey bu rëy boo xam ni daf ko war a liggéeyal lislaam. Liggéey boobu war a doon njariñul jullit ñépp. Moom jaamu suñu borom tabaaraka wa taala boobu mu taxaw temm ci dogoom, ci jomam, fas yéenee matal loolu nga xam ni jaayante na ko ak suñu borom tabaaraka wa taala akub yonentam. Ay at mu wan gannaaw ak njabootam, wan gannaaw am réewam, wan ginnaaw ay këram, mbooleem lim amoon lépp génn ci loxoom. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadixu qasiru. Bis boobee nag lam ca jaayante woon ak suñ borom tabaaraka wa taala, def ko ci sellal na ko suñ borom tabaaraka wa taala bëgge, ca la ko suñ borom tabaaraka wa taala jox pay gu rëy gi nga xam ni mujj na jullit ñépp def ko muy seen bis. Nga xam ni daanaka màggal gi fi mu ne egg na ci dimension boo xam ni doonatul sax Bisub Sénégal, waaye man nga ni bisub àdduna bépp la, ndax bis la boo xam ni mboolem fu ab jullit nekk ci kaw suuf, sa xel du nekk ci fu dul Tuuba, dikk saafonte ak njabootuk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak i taalibeem, delloo leen njukkal ci bis boobu, seere tamit jëf ju rëy ji nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jëfal na ko lislaam, waaye jëfal na ko jullit ñi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne nii war nañ koo mën a jànge ci màggal gi. Kenn ku nekk daal na xam ni suñu borom tabaaraka wa taala cër yu rëy yooyee mu yoroon doon ko joxe ak dogu ak pastéef ak sellal képp a cay tax a jot. Moom Cheikhul Xadim nag radiyallahu anhu ba mu dikkee waxul ni kat sama diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1270 at dox na fi, ba kon lay saxaaba ya amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duma ko mën a am, waaye dafa xam ni suñ borom mi doon joxe démb moo fi nekk ba tey, te képp ku jëf nag insha allahu taala suñ borom moom nusibu bi rahmatina man nasaaw wala nudiu ajra al muhsinin. Mani adimu, na ngeen saxal baadahu gannaaw bisu màggal gi ikraama dayfin, teral gan goo xam ni ataakum daf leen a dikkal. Yukrimu, na ngeen xam ni dafay teral alkarimu képp ku tedd alka ak dayfa ganam. Ma ni bokk na ba tey ci liñ mën a jële cim njàng ci màggal gi, kenn ku nekk ci ñun nim farloo ci teral ay ganam, na xam ni loolu kat doonut loo xam ni dañ koo jagleel rek bisu màggal gi, waaye bu bisu màggal bi jàllee tamit kenn ku nekk ci ñun na xam ni képp ku dikk di sa gan dikkal la ngir jëmmi Yàlla ak yonantam ak Cheikh Ahmadul Khadim, yow da nga war a taxaw ci teral kookee sa kem kàttan. Ma ni ba tey zaimukum, seen kilifa gi alxalifatu bi nga xam ne mooy xalifab Cheikhul Khadim te moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, daakum woone leen ilal qur'aan jëm ci alquran, qaari'uhu moom alquran moom nag képp ku koy jàng yaquumu da nga taxaw, sa mbir dana taxaw. Ma ni ba tey bokk na ci lin mën a jàngat, lin mën a def ci ay njàngat ci bisu màggal bi alquran. Xam ngeen ni Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu nii ko Sëriñ Muhammadul Muntaqa defee nii la ko daan defee jamono bu màggal gi musaana dikk, dafay soññi taalibe yi ci jàng alquran ak jàngalu ko. Sëriñ Muhammadul Muntaqa gis nañ taxawaay bi mu ci am, digle képp ku man alquran na ko jàng, ku ko mënut it na nga ko jànglu te seral xol yi ñi la ko jàngal. Ma ni nag noonu ñu jëflante ak alquran ci weeru safar doonut loo xam ni dañuy jàpp ni weeru safar képp moo ko am, moo ko war a am ci ñun njabootu Cheikhul Khadim, waaye dañoo war a jàpp ni weer wu ne, ayu bis bu ne, bis bu ne loonu noonu lan war a jëflante ak alquran, jël alquran def ko muy suñu programme nga xamante ni nii dañ koy jàng di ko settantal, tey fexe di jëfe alquran, di dund alquran. Ma ni yulaazimuhu dafay tàqoog alquran as-saidu képp ku texe, fala tamallu kon bu leen yokkat min alqur'ani ci alquran, anzalahu na ngeen xam ni wàccee na alquran al alimu Yàlla mi nga xam ni mooy aji xam. Ma ni moom alquran képp ku texe rek doo yokkat ci alquran, saa boo xëyee da nga koy gën a bëgg, da nga koy gën a miin, da ngay gën a dund alquran. Loolu mooy melokaanu ki nga xamante ni nii dafa texe. Ma ni kon nag kenn ku nekk ci ñun na jàpp ci alquran te xam ni alquran kat lépp lu ñuy wut ci xam-xam bu ñuy jariñ àdduna ak alaaxira ci la nekk, ndax ki gën a xam ñépp muy suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wàcce. Ma ni daakum woone leen kon moom suñ kilifa gi muy sëriñ Muhammadul Muntaqa ataala allahu baqaahu, woone ñëpp li tilaawati jëm ci jàng alquran, laazimuha kon na ngeen tàkkoo ak jàng alquran. Fa bil qur'aan yi ndax ci alquran yaktamilu lay mate alxakimu képp koo xam ni ku xereñ nga, képp koo xam ni daal ku muus nga, ku yeewu nga, ku xereñ nga, di nga xam ni nit ki moom la nga xam ni nii ay manqué manquéem ca lay mate mooy saxoo ak alquran di ko jàng ak di ko jëfe. Ma ni najaaxul qaari i réussitu ki nga xam ni dafay jàng alquran al mustaamili te koy jëfe, al mustaqimi te jub xocc teg tànkam fa alquran bëgg ko fa teg tànkam, yaduumu kooku réussitam dafay sax bi fadli malikihi ci ngëneelul Yàlla mi nga xam ni mooy boroomam. Najaxtum ma ni kon nag am ngeen réussite yéen njabootu Cheikhul Khadim.
Zaadakum, yàlla na leen dolli nag dëban ba faw, najaaxan, réussite, wa fawzan, akuk texe. Man suñ borom mi nga xam ni lahu ñeel na ko al arshul azimu, aras ju màgg ja. Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras, réussite bi nga xam ne am ngeen ko ci wuy wooteb Cheikhul Xadim ak jëfe ndigalam, ñi ngi ñaan réussite boobu ak texe googu yàlla na ko suñ borom gën a saxal. Kafaakum, yàlla na leen fegal nag bil xadim, ci daraja Cheikhul Xadim, allahu yàlla, maa qad xashitum, lépp lu ngeen ragal. Habbaza mani ak a baax al abdul xadimu, moom jaamu yàlla boobu doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhul Xadim. Mani mahabbatu rabbihi, moom bëgg moom Cheikhul Xadim bëgg boroomam, awlathu, méngale na ko xayran, aw yiw, kasiran, wu bari. Qalbuhu, moom daal mooy jëmm ji nga xam ne ab xolam qalbun salimu, xol bu mucc la. Loolu suñ borom tabaraka wa taala waxoon ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin. Ki suñ borom tabaraka wa taala defal ndax xol bu mucc mooy Cheikhul Xadim. Moo tax mu wax ni moom lam yanxu qalbi gayra tawxidil ahad wa niyatil xayri lada kulli ahad. Moo nee na moom daal ab xolam la nga xam ne moom lay jublu mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala, ak kum gis ku ne rek yéene la aw yiw. Kooku mooy Cheikhul Xadim. Kon yàlla nañ suñu borom tabaraka wa taala may ñu fekke waat ko nëgëni si déwén, te lépp luñ ci def ci jaamu yàlla, yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala nungu bi mahdi fadlihi wa karamihi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk Abdul Qadir Ciss. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.